Ci dañu viser force de l'ordre yi wala dañu viser ñenn ci ñoom?
Xam nga tamit, Abdou Khadre, nul n'est plus royaliste que le roi. Waxtaan itam wax dëgg sa la. Loi bi, ñan ñoo ko yóbbu Assemblée nationale? Du Amadou Ba ci boppam moom moo def proposition bi. Moom nee na bi ñu ko laajee, parce que dañu bëri rek nga dégg ñenn ci ay politiciens di wax ni loi bi.
Mais nee naag nangu nga ni dans l'espace politique, ci at yu wees, Amadou Ba bokk na si ñi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam.
Waaw, Amadou.
Excellent débatteur.
Waaw, Amadou dañ koy nangul, wax dëgg am na niveau.
Ba pare li mu mën a maîtriser, man mënu ma ko maîtriser de.
Niveau bi.
Yow moom xam nga si dara moom, man moom ma toogee plateau yenn yi ku ma ko sabañ dootoo ko defati eggale.
Ah, man de dañ ma, heureusement ba léegi mënatuma dem ci yenn plateau yi, mais bon, Yàlla baax na. Xam nga, y a une chose, Amadou Ba moom bi jël proposition de loi bile daal di koy proposer ci Assemblée nationale. Bi nu ko laajee, parce que dem na fi ci Maïmouna Ndour Faye, demaat fi TFM, ñëpp même question bi. Maïmouna sax moom dana ko ñi ngeen visé ñii kese la, mooy les FDS, ñi nga xamante ni ñoo di les hauts gradés, ça veut dire directeur wu police ba, gendarmerie, ñii ngeen visé ak seen ñaari ministre yi nga xamante ni ñoo doon joxe yooyu la ordre. Amadou Ba ni ko ñun visé wuñu ñooñu. Bi mu demee tamit démb TFM, waxaat ka fa, mu ni leen visé wuñu noonu. Xam nga Sakoun, le colonel de la gendarmerie à la retraite Sakoun Fati ak itam commissaire Keita, seen wax yi tiitaange la ma jural man. Xam nga lu tax, Abdou Khadre? Bu nee teel rek nga ni damm na. Ñoom ba tey déggu leen ci loi bi, ñoom ñu ni il vise les FDS, maanaam les forces de défense et de sécurité. Kenn visé wu leen. Ñoom nee nañ ki ni visé mooy ki nga xamante ni dafa rey nit ki. Loolu du crime? Ki ni visé mooy ñi nga xamante ni bañ leen yóbbee ca poste de police ba pour garde à vue, dañ leen doon torturer. Ki ni visé mooy ña doon dajji Auchan yi. Waaw, mais ki ni visé mooy, gisoon nga fi benn vidéo ku numéro 9 taxaw, ñu ni fan la bokk, ñu ni bokkul ci ñun, ci manifestant yi la bokk. Waaye léegi ci xel mu sell rek, man boroom xel yi laay waxal, Abdou Khadre. Bu fekkee ni léegi ñoom loi bi nee na, loi interprétative bii ñu dugal ci Assemblée nationale nee na lépp luy crime ak torture lanu boolewul ci bile loi, kon léegi criminels yi kon ñan la? Bu dee ñoom nee na ñoom la ñu visé, kon qui sont les criminels? Bu fekkee ni ñoom nee na ñii la ñu visé, kon ñan ñoo doon def torture yi? Waaw, mais d'abord il faut savoir se poser les bonnes questions itam te bañ a jël comme penc mi la. Penc bi nag, ku fi wax, ñi ci penc mi itam dinañ ci joxewaat seen xalaat. Mënoon na gën a juste bu fekkee ni ñoom dañ ni il se posait des questions, bu doon forme interrogative la ñu dugal, comme par exemple est-ce que les FDS ngeen bëggoon viser wala lu ñu mel, bu ko defee réponse dina mën a am. Mais dès lors que nga dégg suñu ne visé wuñu kenn lu dul ñi nga xamante ni ñoo di FDS yi, génn ci seen ay responsabilités ñoom les politiques, loolu boo ko waxee rek dafa nar a gën a compliquer mbir yi. Ndax xam nga ki rey la ñu wax ñoom, xale bi nga xamante ni fii ci Parcelle la taxawoon yor suñu drapeau national, ki ka rey, loolu xam nga ne crime la nag, Abdou Khadre. Ca bus boobu ñuy wax bisu Yaraax ba, loolu xam nga ni loolu moom crime mënu koo weesu. Boo demee ca CESTI ba, taal gon ko fi taaloon université bi, mais yooyu duñ ko dugal ci crime. Ankay lii da la Amadou Ba wax. Maintenant lan moo tax ñu bëgg a seppi te alors que yoon seppeegul? C'est à la justice maintenant buñ fa yeggee, parce que loi bi buñ ko voté ba pare, foofu la justice di mën a jëlee nag li nga xamante ni moo di ay responsabilités am ci dossier, daat ni kan moo def lan ak lan moo def, kan moo ko sant ak lan moo tax mu def ko. Lii kat amoon na fi, dëgg la, yow lii am nii nii, ban rôle nga ci doon jouer? Ah, man de awma si benn rôle. Ana preuve yi? Preuve yaa ngi ne nga dem toog. Déedéet, man kat du woon man, dama doon def rek ay ordre yun ma sant, wala man kat dama génnoon manifester ji, wala man kat erreur lan ma jàppee. Bu ko defee Sénégalais yi xam. Mais kenn tudd la. Mais sérieusement, dans ce pays itam, bu fekkee ne nopp yu baax yépp dañ koo bëgg jël fatt ko di déggee nu ñu neexee pour mën a revenir maintenant di indi ay fulute ci askan wi, day metti. Xam nga tey booy wax ay olof yu leer nañ, yu simple te clair. Xam nga Abdou Khadre, loi bi lenn kese la. Le président Macky Sall bi muy voté le loi amnistie bi, ndax boobu projet de loi la, dañu c'était pour pacifier l'espace politique, mu permettre ñëpp bokk. Te moom ba mu koy wax boobu fekk na sax nag numéro 111 bi génn.
Ñëpp xamoon nañ ni moom mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy candidat wu Ousmane Sonko. Ñëpp xamoon nañ ni Pastef am na candidat, mais dafa bàyyi ba loolu yëpp jàll, mu ñëw toog woote dialogue am, ñu dégg fa ay gëmmu dóor, dégg fa naa bokk rek ak yu kenn xamul, yooyu yëpp am fi. Ñu génn ci ñun ci étape boobu noonu. Loi amnistie bi, ñoom Amadou Ba wala bokk député Pastef yi, bi ñu koy yóbbuwaat assemblée, lenn la ñu wax: dañuy maintenir loi bi fi nekkoon. Li loi interprétative la, loi bi fi nekkoon mi ngi fi, dañu ci, mais dañoo seppi ci loi boobu rek crime ak torture bi nga xamoon ni ñoom looloo taxoon ban ko ñëkkee yóbbu ca 14e législature bi, voté wuñ ko. Donc de manière très simple, Abdou Khadre, lii ku ci bëgg a wax, ku ci bëgg a coow, ku ci bëgg a wax yeneen, yow yaa ko ci bëgg a wax. Ku ni leerul rek, c'est parce que dangaa bëgg Sénégalais yi di am ay jiixi jaaxa ci bile loi, mais tout est clair, net, plus précis. Ñaata yoon lay député yi dem ci askan wi wax ak ñoom? Mais Sénégalais lambda yëpp xam nañ lan moo xew. Xam nañ ni kat loi bi même loi la, danoo jëlaat beneen loi teg ko pour ni ci bile loi nañ si dindi torture ak crime. Jeex na. Ku def torture nag, ku def crime, ah, tu es visé. Boo defee torture, def crime, xamal ni tu es visé, point.
D'accord, merci soxna Ndak. Alors Cheikh Oumar Talla, yow itam sa jàngat, le fait que ñu jël débat bi ne dañu viser les forces de l'ordre, ñi nga xam ne yaa ngi ko doon waxtaantoo ci bi ñuy commencé débat bi, sargal leen ci anam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci réewum Sénégal.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñooy yore kaaraange réew mi. Je crois que muy armée, muy gendarmerie, muy police, yaakaar naa bu Sénégal, rawatina bu Sénégal, ñu ngi def seen liggéey bu am solo. Du dëgg. Maintenant nag kenn waxul ndax def nañ wala def ñu. Parce que nag commissaire Keita aussi, n'oubliez pas que dafay politique aussi, parce que moo tax du ma gis objectivité su waxee li ni mel. Et faut pas que ñuy jël mbir mi sax di ko am fu ñu koy féetale. Soxna Ndeye Ndack a raison, parce que dañu nekk ci penc moo xam ne boo yëkkatee mbir dina bëri coow. Parce que dëkk coow la ñu nekk. Rawatina ñu bëri ñuy coow sax ca coow li, xamuñu wala maîtriser wuñu yenn yi jëm ci coow li. Parce que nag n'oubliez pas que le droit, c'est une science. Le droit, c'est une science, mais dafa am ay mbir yoo xam ne dafa nekk ci loi. Xam nga boo gisee ñu naan nul n'est censé ignorer la loi, xamal tax ñu def ko? Parce que yow mënoo xam loi, da nga ko mën a xam, da ngaa këru code pénal yow fi nga toog ah.
Mais ko suñu code de la presse bi gën a jege sax.
Këru woo sax code de la presse bi. Mais boo gisoon ñu def ci yool daan ne nul n'est censé ignorer la loi, dañuy bañ bu ñu la yóbbee ci yoon nga ne xaw ma ko woon. Xam nga ci sunu diine parfois mu nga def bàkkaar boo xam ne xamoo woon ni bàkkaar la. Boobu sax mënees nañ la koo baal waaye.
Suñu borom gaa la koy baal.
Waaw, parce que amoon. Mais fii boo gisee ñuy protéger, dañuy bañ buñ la waree àtte nga ne ah, man kat xaw ma woon. Xam nga saaga ci mbedd, c'est puni par la loi. Ñu bëri xamuñ ni boo taxawee ci mbedd nga saaga, wala nga taxaw ci internet nga saaga, c'est puni par la loi parce que insulte publique la. Pourtant Sénégal tàmm nañ ko, mais léegi buñ la si jàppee nga dem ne ah, man xaw ma ko woon. Moo tax ñu protéger pour dooleel yoon, ñu def nul n'est censé ignorer la loi. Maintenant dañu nekk ci réew boo xam y a beaucoup de manipulation. Et man damay bëgg toujours may nekk ci samay principe, parce que nee naa leen nit ñi mën nañ changer, contexte yi mën nañu changer, mais principe du changer. Parce que man ci début bi position yi mu amoon du ma ko changer. Bi ñu indi loi bi, man j'étais pas d'accord ci loi bi.
Loi d'amnistie bi.
Waaw, ku wéet nag ak sa bàmmeel, ak ku nekk aussi ak ses motivations. Parce que j'ai vécu dans ma chair, j'ai souffert dans ma chair, j'ai souffert d'avoir vu des Sénégalais tués. 84 Sénégalais la ñu boom. Waaye yow soo rendee ndax da nga fay gis malaaka mawti mu wàcc yor fetal di rey nit ñi? Noonu lañ ma wax rek.
Déedéet.
Da nga gis ay tortue ninja yu wàcc pour rey ay nit?
Déedéet.
Mais ay nit ñoo rey ay nit. Abdou Khadre, booy bi génn yor drapeau Sénégal nii, xale bi quoi, dëkk Parcelle, yor drapeau Sénégal, ñu ne ko tell bal mu faatu. Malaakal mawti est-ce que daa ñëw yoree arme di tirer waate? Non, je pose une question. Toog nga fi keroog nga génne ay statistiques, ay données. Ñu wone li ëpp fu ñu rey mooy diggante Dakar ak Bignona. Ñu génnee ci ñi ñu rey, Ñi ñu rey ñëpp dañu amoon ci lu ñuy yëngu. Soit mécanicien wala ay ouvrier. Am na sax tailleur. Kon ñi ñu faat duñu ay bandits. Voilà.
Déedéet.
Ce ne sont pas des criminels. Ñan la ñu rey, ban profil lañ am? C'était des citoyens sénégalais qui exprimaient leurs droits citoyens. Donc pour man, on ne doit pas stigmatiser qui que ce soit. Kon bu ko kenn féetale police, parce que man mënu ma fi toog ma ne police moo ko def. Mënu ma fi toog ma ne manifestant yi da am yeneen manifestant yi rey manifestant. Man mënu ma fee toog ma ne nervi bi moo rey, waaye gis naa te fekkee naa te xam nga ma xam. L200 yi ñu doon yeb ay nervi, gisoon ngeen ko wala gisu leen ko yéen?
Gis nañ ko bu baax parce que ñu ngi woon ci terrain bi.
Punkal yi doon yore ay goon fii ci dëkk bi fii, gis nga leen wala gisoo leen?
Waaw, gis nañ ko.
Wax dañuy laajte, dañuy waxtaan.